الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله الذي سهل لعباده طرق العبادة. الحمد لله الذي سهل لعباده طرق العبادة ويسر وأفاض عليهم من خزائن جوده ما لا يحصر، وجعل لهم عيدا يعود في كل عام ويتكرر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا أيها المسلمون، اتقوا الله حق التقوى واجعلوها نصب أعينكم في السر والعلن، فإنها أكرم ما أسررتم وأجمل ما أظهرتم. قال تعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Mbokki jullit yi, ñi ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp, mooy ngeen ragal Yàlla, dëggi ragal ko. Ca ragal Yàlla nekk seen yitte, ngeen ja ci seen bët waxtu wu nekk, na nekk seen yitte ci li feeñ ak ci li nëbbu. Ndax nee nañ kat li nit di nëbbu ci biiram, la ca gën mooy ragal Yàlla, waaye li muy feeñal ñépp di ko gis itam, la ca gën mooy ragal Yàlla. Borom bi subhaanahu wa taala, tukki bi nga xam ne moom lañu tukki jëm ci àllaaxira, waxuñu ñu wut benn yóbbal bu dul yóbbalu ragal Yàlla. Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Mbokki jullit yi, na ngeen xam ne feetu Tabaski feet la goo xam ne nii dafay jëmmal tawxiid, di jëmmal ak wommatu ci jëm ci Borom bi subhaanahu wa taala, wommatu ci ay ndigalam ak i tereem. Léppam boo ko doon xool génn lool. Mu nekk sunna soo xam ne nii dañ ciy roy sunu maam Ibrahima alayhi salaam. Kon nag, ndegam jëmmal tawxiid ak wommatu ci ndigali Yàlla yi, bàyyi ay tereem, moom la feet gi jëmmal. Kon nag na ngeen wattandiku di bokkaaleeg Yàlla lenn wala kenn. Bokkaale kat mooy bàkkaar bi gën a rëy bi nga xam ne mas nañ koo moye Yàlla. Yàlla kenn mësu koo moy ci bàkkaar bu ëpp bokkaale. Mooy bàkkaar bi gën a rëy ci bàkkaar yi. Yàlla du ko jéggale, du ko jéggal képp koo xam ne nii da koo deewaale ca tuubu ko. Ca bokkaale tam dafa nekk bàkkaar boo xam ne nii dafay yàq liggéey, di sippi ab liggéey, lu mu baax baax nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li muy baax baax ak li mu jëf, ni mu sell, li mu sell sell, Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi koy wax ci Alquran: wa laqad uxiya ilayka wa ila alladina min qablik la in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Yàlla wàccee na ci yow, ca wàccee woon naa tam ci ñi la jiitu, yonent yi la jiitu yépp, ne leen: yéen ñii nga xam ne yéenay yonent yi, ku ci bokkaale woon ak Yàlla rek, ma yàq sa jëf lépp, la nga jëfoon lépp ma yàq ko. Ndegam bokkaale day yàq jëf joo xam ne nii jëfi yonent la, jëfi keneen waxi nopp.
Borom bi subhaanahu wa taala moo tax mu ne: "Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bi." Yàlla nee na du ma jéggale, du ma jéggal ku may bokkaale keneen wala leneen. Loolu nag ci sartu mu deewaale ko ci tuubu ko, waaye lu bàkkaar bu mu manti doon nag, bu ko nit ki tuubee ci ak dundam, bu boobaa moom des na ko jéggal. Bor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadiis bu wér ne: "Man maata wa huwa yad'u min dunillahi nidda daxala naar." Nee na képp koo xam ne nii dafa faatu ca fekk bi muy faatu mi ngi wutal Yàlla ndend, mi ngi jaamu keneen ku dul Yàlla, kooku kenn mënu koo tee dugg sawara, sawara rek lay dugg. Yal nañu Yàlla musal ci bokkaale. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Mbokki jullit yi, na ngeen wattandiku loo xam ne nii dafa siiw ci société bi ca bokk ci xeeti bokkaale yi, te mooy di giñ ci lu dul Yàlla. Giñ ci lu dul Yàlla wala ku dul Yàlla, loolu ak bokkaale la. Doonte aggul ci bokkaale gu mag gi, gi nga xam ne day génnee nit ci lislaam, waaye nag mi ngi bokk ci bàkkaar yu mag yi lool, ci la bokk. Bokkaar bu rëy la. Looloo tax rot na ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: "Man xalafa bi xayrillahi faqad ashrak." Képp ku giñ ci lu dul Yàlla wala ku dul Yàlla, bokkaale nga. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Mbokki jullit yi, bokk na ci li nga xam ne war nañ ko wattandiku ca Tabaski di ñu ko jàngal, ndax Tabaski lépp ak topp la ak wammatu, mooy ñu bañ a tàbbi ci li ñuy wax bidaa. Ndax bidaa moom mooy Yàllaa ko tane. Li tax mooy Yàlla tane ko, bidaa ki koy def ak jaamu Yàlla la ko jàppe. Ca ak jaamu Yàlla nag kenn du ko tuub. Moo tax borom amul benn bidaa, borom bidaa boo xam ne ni pare na pour bàyyi sax bidaa bi muy def, waxantuma la ak di ko tuub, ndax dafa jàpp ne ak jaamu Yàlla la, ca fekk na du ak jaamu Yàlla. Kii mooy Yàlla nag moom day xam ne day mooy Yàlla, pare na pour bàyyi mooy Yàlla googi, pare naa tam pour tuub ko. Foofii la bidaa gën a garaawe li ñuy wax mooy Yàlla. Bidaa nag ci gàttal mooy lépp loo xam ne nii dañ koo sos ci diine. Waxuñu lu ñu sos ci mbiri àdduna. Lu ñu sos ci mbiri àdduna loola yoonu diine nekku ca. Waaye lépp loo xam ne nii dañ koo sos ci diine nag, gannaaw faatug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkoonte ni nit ki da koo sos ci diine ji ca fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dund, bu boobaa duñ ko tudde bidaa, ndax bu ko yonent bi gisee, bu dee lu mu war a wéyal dana ko wéyal, bu dee lu mu wërta wéyal mu ne leen lii kat nañ ko na fi yem. Waaye gannaaw ba mu xasee dem nag, moom lépp amatul lu ñuy sos ci diine, ndax diine ndab lu fees la fii mu toll. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum lislaama diina. Ndab lu fees la, ndab lu fees nag loo ca yokk day tuuru rek. Kon mooy lépp lu ñu sos ci diine gannaaw faatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam loola ci dafa jëm ci pas-pas wala dafa jëm ci ay ñuy jëf, mu nekk loo xam ne nii nag nit ki da koy def ngir di ko jaamoo boroomam, ngir di bëgg caa jege boroomam, di ca sàkku ab yool. Loolu mooy bidaa. Nañ ko wattandiku bu baax a baax a baax a baax, lu mat a wattandiku la.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Mbokki jullit yi, bokk na ci yi ñu war a wattandiku bu baax a baax, muy loo xam ne nii mën nañoo wax ne shay'un ammat bihil balwa la. Dafa nekk mbir moo xam ne nii tasaaroo na tasaaroo goo xam ne nii nit ñi miin nañ ko miin goo xam ne nii ba dañuy defe ne sax du ak mooy Yàlla, ca mooy yu bon yi ak yu xaraam yi nga xam ne bis bu ne nit ki di ci teg bëtam. Amaana bis bi mu ko ci dikkee teg tiit na, waaye mu ko ciy teg lu baree baree bare ba yàgg loolu dootu ko tiital, dootu nekk aw naqar ci moom. Yooyu nag mu nekk yoo xam ne nii dafa am ay jaarukaay yu muy jaar yu araam. Mi ngi jaar ci télé yi, mi ngi jaar ci rajo yi, mi ngi jaar ci internet bi, YouTube bi ak site yi fi nekk yépp, site internet yépp nga xam ne bu ci amee yoo xam ne itam dañu ngi wane yu baax, di wax yu baax, lu baax, waaye am na ci yoo xam ne nii li ñuy xëy ak a gontoo lépp mooy di wone lu bon ak di wax lu bon ak di jëf lu bon. Ñooñi nag, ndegam yëf yi kenn ku nekk yaa ngi yor jumtukaay boo xam ne nii mi ngi ak yow, ca loo bëgg a seetaan mën koo daal di seetaan ca saasa. Nañu moytandiku jumtukaay yooyu, ñu jéem koo jëfandikoo ci li nga xam ne moo ñuy amal njariñ, ca bañ koo jëfandikoo ci loo xam ne ni dañuy indil loraange adduna ak àllaaxira. Yooyu dana di feeñ ci théâtre yi, dana di feeñ sax ba ci yoon yi. Yoon woo jaar, daanaka boo sëjjul say xef def la la Yàlla santoon, boo ba ngay génn yoon wa, sa bët bi ci lu dul noona rek lay tegu. Ay jigéen ñoo xam ne ni dañoo rafle, ñoo xam ne ni daanaka soruñu dara, ngay dajeek ñoom ci yoon. Yii yépp ci musiba yu mag yi la bokk. Mbokk jullit yi, jëflante bi ñuy jëflante ci biir société bi dafa laaj ak set, dafa laaj ak set akuk sellal. Kon nag lépp loo xam ne nii day nuru njaxas, day nuru ak rax ci bu ñuy jëndanteeg bu ñuy jaayante, wala muy nuroog nëbb ay ayib, yooyu yépp nañu fexe ba mucc ci. Kuy jaay lu lay jaay, na nga leeral la ca nekk, ka ko wa bëgg a jënd mu xam ne lii la bëgg a jënd. Li ngay jaay itam, li ngay jaay ne moom laay jaay, waxal na nekk loolu, waaye bu mu nekk loo xam ne nii da nga koo rax. Ca ñu bàyyi woronte, baaxul. Nañu bàyyee tam lii nga xam ne mooy fen, ca fen mooy jur jëkk yu bon yooyu yépp. Ci ku bàyyiwul fenkat di fen di fen ba Yàlla bind la ab fenkat fa moom, bis boo waxatee dëgg itam, dëgg googee du la amal benn njariñ. Kon nit ki nay wattandiku fen. Nañu wattandiku jëw, baaxul. Yàlla nuróo na la ko fekk sa moroomum jullit nga jël ci aw yaramam di lekk. Loolu nag kenn ku nekk ke yaakaar naa ne bañal nga ko sa bopp. Wattandiku li ñuy wax rambaaj, mooy jaxase ay nit foo xam ne nit ñoo xam jàmm rekk xewoon seen diggante, nga jóg tuxal ay wax wala tuxal ay jëf ci seen diggante ba seen diggante boobee yàqu. Loolee nañ koy wattandiku. Nañu wattandiku tooñ ak di jalgati. Bu xuloo mënta ñàkk itam, kuy xuloo na nga sàmmonteeg ragal Yàlla, ca mooy li ngay wax ca xuloo ba na nekk, na fekk mu nekk loo xam ne nii lu am la, waaye bëgg a sosal nit ki rek, loolu la ñuy wax alfujuru fil xusuuma, nañ koy wattandiku. Nga xam ne mer dong nga tax ngi koy wax, waaye wóor na la ne lii ngay wax ci nit ki nekkul ci moom. Nañu wattandiku di lor nit ñi ci ñetti mbir. Buñ leen lor ci seen alal, buñ leen lor ci seen yaram, buñ leen lor ci seeni der. Yii yépp nañ koy wattandiku. Allahu akbar, Allahu akbar, allahu akbar. Mbokki jullit yi, na ngeen xam ne iid mi ngi bokk ci teraanga yi gën a rëy yi nga xam ne Yàlla moo ko defal ay jaamam, muy feetu. Kon nag na ngeen di xër, na ngeen di xër bu feet ñëwee, ngeen sellal seeni xol ba mu set wecc, sellal ko ci lépp loo xam ne ni kañaan la, lépp loo xam ne ni ak mbañeel la, te ngeen fexe ba bokk ci ñi nga xam ne dañuy jéggale di jéllale. Ndax nit ki kat, bu fekkente ne dangaa bëgg a ànd ak ñi ngay àndal, il faut nga leen di jéggal, di leen jéllal, jéllaleel, ndax kenn ñàkkul ay rëcc-rëcc, waaye li la neex ci moom, muñe ko li la naqari ci moom. Na ngeen fexe ba ak juboo dox seen diggante, akuk déggoo, ca bañ di tàqalikoo. Lépp luy tàqalikoo wala muy sabab ak tàqalikoo, na ngeen koy moytandiku. Na ngeen moytandiku xuloo ak ŋaayoo, te na ngeen fexe ba seeni kàddu di rafet, kàddu ya gën a neex, ya gën a nooy, bu ngeen dee waxanteeg seeni moroom ngeen di ko jëfandikoo. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Mbokki jullit yi, xam leen ne Tabaski mi ngi bokk ci màndarga yu mag yi nga xam ne day feeñal diine Borom bi subhaanahu wa taala. Képp koo xam ne nii man nga ko, du jaadu ci yow nga bañ koo def. Ku ko mënul nag wàcc na la, waaye ku ko man du jaadu ci yow nga bañ koo def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, te ba ba mu fiy jógee mës ta dañ di ko def, mësu koo jëlal. Daana rey, rey na ci Tabaskeem mu jëkk ñaari xar yoo xam ne ni yu mag, yu ami béjjën, xar yu rafet, mu rey ko. Benn ba mu rey ko ci boppam, reyal ko boppam, benn ba mu reyal ko ñi nga xam ne amuñum Tabaski ci xeetam bi subhaanahu, sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku ko amul wàcc na la, ca mel na ni def nga ko, ndax xam naa ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaski waaleel la, boo yeexee boo tabaski woon sax loolu gën ko. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Mbokki jullit yi, bokk na ci li nga xam ne sunna la ci feet gi, ca mooy feet gu mag gi ci lislaam. Lislaam ñaari feet la am, muy korite ak tabaski. Korite mooy feet gu ndaw gi, moom benn fan la. Bii nag feet gu mag la, gu yaatu, mu nekk ñeenti fan. Bisu tabaski bi ak ñetti fan yi ci topp yépp feet la. Bisu tabaski bi moom la ñuy tuddee yawmu naxr, di ko tuddee itam yawmul xajjil akbar. Malheureusement, malheureusement, lii xew ci monde islamique te mënoon a bañ a xew, ñëpp dañ koo war a regretter, ñëpp dañoo war a jëf ngir loolu bañ a am. Te jullit ñi waroon nañoo mën a juyoo ci lépp ba mu des tabaski, ndax tabaski moom dafa am loo xam ne nii da koy rëdd, rëdd woo xam ne nii wu leer la, kenn mënu ca dara. Mooy yawmu arafa. Yawmu arafa mooy juróom-ñeenteelu fan ci weeru tabaski. Loolu kenn du nu ko dindi fenn, fenn, fenn. Bis ba ñu wax ne mooy arafa ca Màkka, bis booba mooy bisu juróom-ñeenteel. Ku xëy suba tabaski la. Loolu yaakaar naa ni benn jullit du ci weranteeg moroomam. Taxaw naa arafa ba jant bi so, Xëy suba nga naan suba du tabaski, loolu lu ñaaw la ci muy xew ci monde islamique. Bis boobee ñuy wax ne mooy Arafa, bu dul woon Arafa sax Yàlla fekk leen ca muy Arafa. Ñun ñépp duñu jóg dem Màkka di fa aji, ñu ne bis bii mooy Arafa, ñu taxaw Arafa ba ngoon, Yàlla ne leen taxawu leen Arafa, suba la Arafa. Loolu du am. Loolu ku ko yaakaar mooy rafetoo njort ci Borom bi subhaanahu wa taala. Ci Yàlla nee na na ngeen di rafet njort ci man. Kon bis boobu, waxoon naa malheureusement, waaye xanaa ma ne heureusement ci wet gi, ne julli Tabaski moom Yàlla daf koo def ñeenti fan. Waaye nag bi nga xam ne mooy bi gën nag mooy yawmul hajjil akbar, mooy bis bi nga xam ne ci la aji ujaaj yi ñay aj Màkka ci la ñuy aj. Li ëpp ci seenug aj ci lañ koy def, muy démb booy bis bi gën. Waaye nag Tabaski Yàlla yaatal na ko mu nekk ñeenti fan. Kon mel na ni danañ ci dugg, waaye lii daal lu mat a may xel la. Jullit ñépp di ko may xel ba ñu xam ne daanaka weeru Tabaski moom bu ñu kii nañ xool ban bis mooy Arafa rek, bu ñuy xam Arafa bis sàngam la, bu bis boobaa ci suba sañu Tabaski. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Allahu akbar, allahu akbar. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokki jullit yi, li ma doon wax ne sunna la ci Tabaski mooy li ñuy wax at takbiraat, mooy kàbbar yi nga xam ne dañ koy kàbbar ci bis yii. Wadkuru llaha fi ayaamin maadudaat, fi ayaamin maalumaat, wa litukabbiru llaha ala ma hadaakum. Tudd Yàlla googu nga xam ne dañ koy tudd, ca boo demee ci réew yi nga xam ne dañ koy jëmmal, daanaka kenn du ko fàtte, ndax fu ñu toll nit ñi dañ koy wax ca kaw. Saxaaba yi noonu lañ daa def, di ko wax ca kaw. Fu ñu jóg rek, fu ñu jóg jëm rek, di kàbbar ca kaw, ñépp yi dégg ba xam ne ñi ngi ci fan yii. Kàbbar yooyu dafa am takbiraat mutlaqa, mooy yoo xam ne ni amaluñ ko waxtu. Foo toll rek war nga koy def. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allah wala allahu akbar, allahu akbar, di ko wax ci bis yi. Mu tàmbalee ci julli gi, bala ngaa julli si sax, bu bis bi duggee rek, ñu commencé ko ba keroog nag bis bi nga xam ne ci la aji ujaaj yépp di jóge nag fee ñuy wax Munaa, muy ñeenteelu fan ba. Am takbiraat muqayyada yoo xam ne ni dañ koo tënk ci waxtu, mooy fu ñu jullee imaam ju jiitee ju ne na koy fàttali nit ñi, bu ne assalaamu aleykum balaa def dara wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Ak noo ko defee nag baax na, waaye bu ko defee ñi ci des ñépp itam, ñi ci gannaawam nañ àndandoo wax ko, ñu wax ko ca kaw. Loolu boo demee noonu lañ koy defee, noonu la ko saxaabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa defe. Ñu tàmbalee ko nag ci tisbaaru tey ba ca tàkkusaanu ñetteelu fan bi. Waaw, bu doon ca Màkka nag ba ca min ma ñu ne ba ca tàkkusaanu ñeenteelu fan ba, ndax ayyaamu tashriq muy bi ñetti fan yi topp ci Tabaski, ay fan yi feet la ñoom itam. Waaye nun buñ ko defee suba, gannaaw suba, waaw, ci lay jeex sax, foofaatam fa la ci lay jeex.
Ba ñu julli tàkkusaan jeex na. Am na ñu koy yóbbu ba ca suba ga. Ma wax tuuti nag ay kàddu yoo xam ne nii dañ koy jëmale ci sunu mbokki jigéen ñi, donte li ñuy wax, liñ doon wax lépp ñu ngi ci biir, waaye ndegam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana leen jagleel ay wax ci bis bu mel nii, ñu roy sunna soosee. Mbokki jigéen yi, na ngeen ragal Yàlla ci seen bopp, mooy ngeen sàmm ca na ngeen sàmmonteeg daytali Borom bi subhaanahu wa taala, di jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Na ngeen taxawee seen àqi borom kër, lu leen war ci seen digganteeg seen borom kër na ngeen ko def. Taxawee àqi seeni doom yu góor ak seeni doom yu jigéen. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Mbokki jigéen yi, na ngeen di bareel sarxe. Sarxe day ñépp ko war a bareel, waaye yéen a ci raw. Te na ngeen bu leen di bari li ñuy wax rëbbu, ñaan Yàlla, bu leen ko di baril. Seen borom kër yi itam, liñ leen di defal ci njekk ak teraanga, na ngeen koy sant ca bañ koo weddi. Rot na ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne: yaa ma'shara nisaai tasaddaqna, yéen mboolem jigéen yi na ngeen di sarxe, fa inni uriitu kunna aksara ahli naar, ndax man kat wan nañ ma ni ciy nelaw ne yéen sawara yéen a fa ëpp, sawara jigéen a fa ëpp. Ba mu waxee loola nag, jigéen ña fa nekkoon ñoom am nañ fulla yi laaj ko: waaw, lu tax jigéen ñi ëpp ca sawara? Bañ ko ko laajee, lii la tontu, mu ne leen: tuksirnal laana, da ngeen di bari lu ngeen di rëbbu, lu ngeen di ñaan Yàlla. Jigéen dafa gaaw a mën a ñaan Yàlla nit, yuuxu ko, sar xolle ko. Nee na loolu la mooy sabab bu njëkk ba, tukthirna laana wa takfurna al ashir, da ngeen di weddee tam seen borom kër yi teraanga yeeg njekk yi nga xam ne dañ koy def ci yéen. Ca weddi xéewal nag moom Yàlla da koo bëggul. Nit ki lum la defal ci lu baax, bu ngeen demee ba bis mu naqaree tam, neelu ah, wax dëgg Yàlla day defal na ma lu ne de, taxawu na ma fu ne, waaye daal dina ko wax ne mosoo maa defal lu baax. Daal di génnee sa ñaari, loolu ñuy wax ne jigéen day yor ñaari pañe rek bu muy def, boo xam ne nii lu baax loo def mu sërxal ca, mu téye ko, lu bon loo doon nag mu denc ko ci pañe boobu. Bu boobaa mu génnee li ci pañe boobu rek, bàyyi la ca des. Nee na loolu de bokk na la tax ñu gën a bari sawara. Kon nag na ngeen ko wattandiku. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Mbokki jullit yi, na ngeen xam ne bokk na ci sunna soo xam ne nii saxaabatu rasul ñoo ko daa def, mooy ne bis bu mel nii bu ñëwee daanañ ndokkeelante ci seen biir, daanañ ndokkeelante ci seen biir. Kenn ku nekk di dajeeg sa moroom naan ko: taqabbal allahu minna wa minkum, yal na la Yàlla nangul, nangul nu. Kon loole ndegam saxaaba ya ña ngi ko doon def ca laa tajtamiu ummati ala dalala. Yonent bi nee na sama xeet du ñu daje ci loo xam ne nii ak réer la. Kon loola itam kenn ku nekk mën ngay ndokkeel sa borom, sa moroom ci bis bi. Bokk na ci sunnas bis bi, aw yoon a leen andi fii ci jàkka ji. Na ngeen fexe ba bu ngeen di dellu ci kër yi ngeen jaaraat ci weneen yoon wu wuteeg wi leen fi indi. Loolu ci sunna la bokk, bokk ci li nga xam ne day wone taarub lislaam.
Allahuma taqabbal minna salih al a'mal waj'alna akbara hammina wala mablaga ilmina wala tusallit alayna bi dhunubina man la yaxaafuka fiina wala yarhamuna. Allahuma la tada lana danban illa gafarta, wala hamman illa farajta, wala karban illa nafasta, wala daynan illa addayta, wala maridan illa shafayta, wala mayitan illa rahimta, wala fasidan illa aslahta, wala xaajatan min xawaaiji dunya wal axirati hiya laka ridan wa lana fiha salahun illa yasartaha wa qadaytaha ya arhamar rahimin. Kon nag ñi ngi baalu ñépp ak yal na nu Yàlla nangul te nangul leen, nangul bépp jullit. Baal nañ ñépp ak itam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa